Mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV, ba tey ñu wéyal ànd bi ak le premier ministre Ousmane Sonko fële ca Tiwaawan. Mbokk yi, ñu ànd diglu ay kàddu yu am solo, lépp loo xam ne dana jàll fële ca Tiwaawan. Mbokk yi, fii rek lay leere ci Touba Mbella TV.
Macha Allah. Waaw kay caabi. Waaw, sëñ Moustapha boo xalifa bi techniquement ci techniciens yi la bokkoon. Waaw, daan toog fii di fënd di poussière. Waaw, sëriñ bi nee na Maxtaar nee na ñu ngi koy gërëm bu baax. Ay ci ñu téyel ko ba barkeel yootu. Ay caabi jaa ngi nii. Labbayk. Amin mbay, jërëjëf mbay. Mi ngi lay tàllal loxo, nee na mi ngi ñaan Yàlla Yàlla. Ah, waaw, am na suñu benn mbokk di mbokku kër gi, Mouhamadou Moustapha Kunta, ñëw na ci turu xalifa bi ak ci turu boppam. Oustaz Dame Ndiaye itam imam mi ngi fi ak ànd ak imam yépp. Léegi mën nañ ñaan de xanaa, waaw, parce que toogaay bi yàgg na. Waaw bokk yi, léegi nag xalifa bi dafa bëgg a ñaan. Ne Serigne Sam Bousso bu Touba mi ngi fii, imam Ahmad Dame Ndiaye ànd ak ulama aimma yëpp ñi ngi fi, imam Ndiogu Fall ak ñoom ñëpp ñi ngi fi, tabarakallah. Bismillah. Ñu nee daal li ñu fi dajale woon yëpp mooy lii rek, mooy caabi ji. Li ñu doon liggéey mooy indi caabi jumaa ji daal di koy joxe. Nee loolu nag sant Yàlla rek la. Cheikh Omar nee gërëm leen. Ba ñu ko dooree ba tey. Nee li wolof di wax, ku ñëpp tëf li nga tooy lu ji. Nee kenn ku ci nekk yaa xam 1000 francs wala 500. Nee ba léegi nit ñi ñi ngi continuer di joxe seen xaalis. Li ñuy joxe du fi jóg lu dul ñu mottali liggéey maam Seydi Hadj Malick bii. Nee da bii dañ ko doon officialiser rek, waaye liggéey jeexul, des na tuuti. Moo tax ñi doon joxe ñi ngi leen di sant gannaaw Yàlla. Yal na Yàlla yokku leen, yal na Yàlla dolli leen sutura, yal na Yàlla dolli jàmm. Ne bunti xéewal yépp yal na ko Yàlla ubbi te lépp ànd ak sutura, yàlla nañ ko Yàlla def. Ne tey daal dañu doon def rek officiellement joxe caabi yi, joxe nañ ko. Dégg ngeen président de la république bi mu fi jiitoo, dégg ngeen waxtaanam. Non, président commission Mouhamadul Makhtar Cissé, dégg ngeen li mu wax fii. Ne le kële taxaw na le ne suñu benn mbokk turki la, mooy directeuru Kapis Yapi. Rafet waar, moom mi ngi tudd Rafet, moom moo defar décoration bi ak ménare bi, minbar bi ñoom moom mi ñoom ñoo ko defar. Décoration bi ngeen di gis ci kaw, ñoom ñoo ko defar ak minbar bi ñu tiim. Bu tuddee rafet moom, xam naa lu defar war naa mën a rafet.